Goo xam ne naafila lay doon, da ngay julli ñeenti ràkka. Ràkk bu njëkk bi nga jàng Faatiha ak saar. Boo paree nga def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah akbar 15 yoon. Boo sëggee nga wax ko 10 yoon, boo siggee nga wax ko 10 yoon, boo sujjootee nga wax ko 10 yoon, boo siggee ci sujjoot nga wax ko 10 yoon. Noonu nga koy defee ba ñeenti ràkka yi mat. Lu ci ne rek 15 yoon la. Gannaaw bu dul lool rek, ya ngay def yëpp 10 yoon lay nekk. Yonentu mu ne ku ko def, Yàlla dina la jégal sa bàkkaar yu mag yi ak yu ndaw yi, yi nga tey ak yi nga tey yëpp, di subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allahu akbar. Gannaaw boo defee Faatiha ak saar, julli la goo xam ne gu am solo la. Ñu bari ci réew mi danañ ko daan taxawal. Ku mel ni Baye Alaaji bu Saaxo daf ko defal journée boo xam ne salaatu tasbiha la. Ku mel ni Oustaz Mor Thiam, nga xam ne moom ci kër gi la nekk, moom itam at mu nekk dana ko def, rawatina ci koor gi sax da koy def. Ak ñu bari ci réew mi ñu ngi koy def, ndax loolu dama ne julli gi passeport la pour aljana, visa la pour aljana, loo xam ne boo ko defee Yàlla dana la jégal sa rëcc rëcc. Kon bari di ko def baax na. Yonent bi wax na sax ak borom xam-xam yi ñu ne ku mën na koy def sa dund bi di la benn yoon la, wala at mu nekk sax, wala semaine bu ne, wala bis bu ne, waaye lu mu gàtt gàtt daal na nga ko def ci sa dund bi di la sax benn yoon la.
Imaam, jërëjëf ci tontu bi nga xam ni tontu nga ko laaj wi. Beneen laaj wi ci topp, mbokk mi dafay laaj: lan mooy histoire Abraha ak waa Makka?
Jërëjëf. Abraha benn gouverneur la woon bu nekkoon Xabas. Léegi nag ñu ba Kaaba da daan gis nit ñi di jaar foofu di dem di siyaare ji Kaaba gi. Abraha loolu daf ko naqadi woon. Mu ne lu xew? Ñu ne ko ñii de Màkka la ñuy dem, dafa am benn néeg boo xam ne moom la ñuy aj. Mu tabax benn néeg ne nañ ko aj. Ñu ne benn arab ñëw dem fa tuwaale, wan ko ne ko daal sa lii du dara, ndax Yàlla fi mu tabax ne ñu fay aj, yow ne da ngay toppandoor Yàlla. Boobu nag na wax ne dafay songi maanaam Kaaba gi pour faagaagal. Fekk moom Abdul Muttalib, maami yonent bi, amoon na ay gëlëm yu génn, mu jàpp gëlëmi Abdul Muttalib. Lii boo demee ci Alam tara kayfa fa'ala rabbuka, mu ngi nettali xisa bi. At moom sax ci la yonent sallallahu alayhi wa sallam di gane àddina. Abdul Muttalib ñëw ne ko: yow sama gëlëm yi jox ma ko. Mu ne ko: yow ma bugg a toji Kaaba gi nga may wax ne jox ma sama gëlëm. Mu ne ko: inna lil bayti rabban sawfa yaxfazo azima xawmaka la ab xisi waa nixami. Noonu la ñëwee ci miim ya, noonu la ko borom miim ya wéyee. Bu ko defee nag mu delloo ko gëlëmam yi. Léegi nag Abraha fekk amoon na ñey boo xam ne mu ngi tudd Mahmoud, ñu ko daan dàkkantele Abul Xabaas. Abraha nag moom boobu lay war, gaayam yi war ñuy dem pour toji Kaaba gi. Bañ demee nag ba ci maanaam mu xammas ñeyam wa, fa la bañ taxaw ne du dem, moom fa la ko mbugal mi fekk. Boo demee woykat bi dafa wax ne: yaa way labraata dalan makidatuhu isma yusuuqu fuyulan xaasidal arami wa fi alam tara yasfi suduru liman xaran la o samma um fi ilmi alihim, ci xilaasu zahab bi. Foofu nag la ko Yàlla fekk, yónnee ko ay picc ñu koy sànni ay njanaaw. Boobu nga xam xisa bi, Yàlla muy wax ne ba yonent bi ne ko: alam tara, kanaa xamoo, kayfa faala, naka la def, rëbb ko sa borom bi, asaabi fiil, ci borom ñey muy Abraha. Alam yi jël kaydoom fi tadlin. Yàlla mu ne seen pexe dama ko mujjal sànkal ko. Mu ne ba muy tëj saar dafa ne fa jaalum ka asil maxkulin. Yàlla mu ne Abraha dafa mujj mel ni ngóobeef, maanaam tool boo xam ne da nga ko ji ba mu taxaw, toolu dugub wala toolu suna wala toolu mboq, nga dem jël góob góob ko ba tool ba jeex, dara nekkatu fa. Mbiram Abraha noonu la nitam yi deexee. Moom nag deewul ca saasa, waaye feebaru judduraan moo ko dal. Ba muy ñëwal ci dëkkam, ñu ne dafa tuuti ba mel ni piccam ndiiti ndiiti, ñenn ñi ne dafa tuuti ba mel ni xandeer ci tuutaay gi mu tuuti. Ba mu ñëwee rek ci la génn àddina, ndax Yàlla dafay waroon ay kii ñuy sànni ay doj ci seen bopp yi. Kon loolu ci tënk mooy xissa alam tara kayfa. Abraha génn àddina ci génn àddina bu ñaaw. Xew-xew boobu nag ba mu paasee, maam ndong ba am 50 fan, maanaam ci la sangi-sangi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Ba xew-xew boobu paasee ba am 50 fan, bi aami fiilin suma yow man bax da nuunin, maanaam amu fiil, ba xew-xew boobu paasee ba am loolu rek ci la sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Booba papam génn na àddina moom yonent bi, ndax ba ko yaayam ëmbee ba am 5 at, 5 weer, ñenn ñi ne 6 weer, ci la génn àddina. Fi xamsatin aw sitatin alakat, ci la papaam génn àddina. Maamam Abdou Moutalib tuddee ko Muhammad. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne ñooñ kaw ak ñooñ suuf yépp sant ko. Kon tënkal naa la xisa Abraha bi ak alam tara kayfa.
Jërëjëf imaam ci tontu wi nga xam ni tontu nga ko laaj wi. Mbokk mi nga xamante ni moo ci topp ci laajam, moom dafa ni su fekkee ni sa soxna dafa ëmb, te bi mu ëmbee Yàlla dogal mu génn àddina ci ëmb bi te du jullit. Léegi moom soxna soosu, néew bi nan la nu koy def, parce que ki mu ëmbal doomam kooku jullit la?
Jërëjëf. Jàng nañ ci xam-xam ci alxuraan mu ne dagan na takk koo xam ne ñooñ téere la, ahlu kitaab la. Seen jigéen ñi dagan na ñu takk leen. Wal muxsanaatu mina lasina utul kitaab min qablikum, alxuraan wax na ko. Bu ñu leen takkee nag mooy waa jàngu bi. Bu ko defee te moom tuubut ba génn àddina ëmb, Cheikh Khalil dafay wax ne waddu fi nat musrikatun am xumilat bi muslimin bi maqbaratihim laa qiblatuhum wala qiblatana. Khalil mu ne maanaam jigéenu chrétien bu ëmb doomi jullit boo xam ne dafa génn àddina, ñoom ci seen armée li lañ koy sul ñoom. Waaye mu ne buñ koy sul nag, niiw ba du jublu ñoom fi ñuy jublu, du jublu ñun fi ñuy jublu, dañ koy galal. Maanaam du jublu ñoom seen xibla, du jublu ñun si suñu xibla, dañuy galal femme bu jigéen ba. Wante nag duñ ko sul ci armeelu jullit ñi ndax moom du jullit. Loolu moo ne ci masa bu Maalik. Waaye kim ëmb moom ku génnagul, ku juddoogul la, ñoom ci seen armeel lañ koy sul. Waaye ñoom fi ñu enale seen niw duñ fa enale ndaw sax, ñun tam fu ñu enale suñu niw duñ ko fa enale. Lu Xalil wax na ko, wa du fi nat musrikatun xummilat bi muslimin bi maxbaratihim laa qiblatuhum wala qiblatuna. Boo demee ci muxtasar bi Cheikh Khalil noonu la ko indee.
Beneen laaj bi nga xam ni moo ci topp, mbokk mi dafay laaj kan mooy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha.
Jërëjëf. Sayyidatuna Aïcha soxna la ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aboubacar mooy way juróom bu góor, Umu Rawmaan mooy yaayam. Mu ngi ganee àddina Màkkatal Mukarama. Moom nag li xew ci moom mooy ba mu juddoo ba am 6 at, moom dañ ko teel a maye. Moo tax maye xale bu ndaw araamul, wante jël bi moo am diir bi nga koy jël. 6 at rek ci lañ ko maye. Boo demee ci borom miim ya dafay wax ne wa bintu sittin xawaa muxtaaru aysatan min qablu hijrita jiiman fala taqi bi. Loolu ñëw na ci miim ya. Bu ko defee nag ba ko yonent bi di jël sallallahu alayhi wa sallam, Aïcha ba muy judd sax fi daalin mi ne umam. Gis nga maam ndongo ba yónnee yonent ba mu am 4 at ci la Aïcha door a judd, kon kooku xale la. Ba ko yonent jëlee ba mu amee 10 at, ñenn ñi ne 9 at nag ci la ko yonent bi door a jël, ñu jébbal ko ko sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nag Aïcha moomu noonu lay nekkee yonent bi. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ulamaaw siira nangu nañ ñu ne benn soxna la masa am mu nekk jànq mooy Aïcha. Ñi ci des ñëpp ba mu leen di takk dafay fekk ñenn ñi seen jëkkër yi dañoo gaañu, waaye Aïcha moom la takk mu fekk mu nekk jànq, mu nekk jànq. Loolu siira wax nañ ko. Wax nañ itam ne moom la yonent bi gënoon a bëgg ci soxnaam yépp. Sayyidatuna Aïcha Yàlla daf koo may loo xam ne daanaka may ko benn jigéen ci soxna yonent bi, mooy 16 aaya, ñenn ñi ne 18 aaya setal na ko, dañ ko tuumaaloon mooy. Léegi Yàlla di wax ci alxuraan ne inna lasina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsabu saran lakum bal huwa xayrun lakum. Li ko waral mooy dafa am benn xare bu tudd xasatu Bani Mustalix. Yonent bu daan def dafay wantale, wantale mooy lëtëre. Ku turam génn rek mu ànd ak moom ci soxnaa mi dem, turu Aysa génn ñu dem. Bañ demee ci xare bi ba pare, Aysa am fu mu tëdd rek am lu mu ittewoo di ko jël, tëdd di nelaw, ñoom ñu ñibbi. Comme ñëw na ci Buxaari yu, comme niñ ko nettalee ci téere yi. Ba Aysa di nelaw, ku ñu tuddee maanaam Safwaan ibnu Muxtal ñëw ne kii du sang beem. Aysa ne ko man la. Mu jóg mu yees lu gëlëmam gi foofu sax. Ba mu gisee Aysa, am na ñu ne dafa wax ne laa hawla wala quwwata illa billah. Mu yees lu gëlëmam gi, Seydina Aysa yéeg, moom yéegul, mu dem. Ba mu jubee dëkk ba rek naafeq yi gis ko ne Safwaan ak Aysa ci àll bi ñi dañ doon mooy tuumaal ko. Léegi nag ci xew-xew boobu fekk Aysa fan yooyu dafa feebar, yonent bi ne ko demal seen kër. Aysa dem këram, yonent dégg coow li bari na, bu koy seet si dafay ñëw ne ay na tiikum wala kayfa tiikum. Ñëw na ci téere hadiis yi, muy fees dellu ci téere siira yi. Naka seen kooku? Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a mat ñëpp, wante benn côté nit lay doon, dafay dégg léeg-léeg di gëm li ñuy wax. Léegi nag moom xamu ci dara, yaayam xamu ci dara. Yaayam di dem rek ci àll ba ànd ak benn waay. Waa ji fakkastalu ne yal na Yàlla alag mis sax. Mu ne ko kooku ni mu baaxee, fekkee xare Badar, fekkee yépp, ngay wax loolu. Mu ne ko kanaa déggoo lu muy wax sa doom ji? Mu ne ko kan?
Mu ne ko Aïcha mi muy wax ne dafa, mu ne ko Aïcha kon dañ koy tuumaal. Yaayam ne ko ah, kon loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ne kayfa tiikum. Ba mu ñëwee wax ko Aïcha rek, Aïcha bënn bëtam di jooy. Yonent ñëw ne ko kaay, bu dee li nga def yaa ko def, setalal sa bopp. Aïcha ne ko jarul may wax, bu dee man def naa Yàlla xam na, bu dee defuma ko setal sama bopp itam amul benn njëriñ. Yonentu dam yàggu dara mu ñëw di muuñ ne ko Yàlla wàccee na aaya ne da lay setal, mooy inna lasina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsabuhu sarun lakum bal huwa xayrun lakum. Oustaz, hadis xisa boobu la ñuy tuddee hadisil ifk. Yàlla mu ne yéen a ngi tuumaal mbooloo mu bari, ñu ngi ne di wax ci benn xew-xew foog ne ay la, waaye yiw la. Aysa dafa kontaan, mu ne xamoon na dina set, waaye li ko gën a kontaan loo mooy li Yàlla wàccee di ko setal. Gis nga ku jàngati alxuraan ñëw ci suratu Nuur rek dana xam ne Aysa mi ku baax la. Yàlla nag di attaqué saaba yi ci waxoon, ndax dafa am ñoo xam ne yonentu da leen laajoon ñu wax. Am na ñum laajoon ñu ne dëgg la am du dëgg, fase ko rek, ndax yow da nga baax ba nga xam ne yow ba nga solee dàll woo xam ne sax dafa am sobe, Jibril mooy ñëw ne la summil ko. Mu ngi ci téere yi seen turi saaba yi, waaye jarul ñëw indi tur yi. Am na ci ñu ñoo xam ne dañu leen laajoon ñu ne ko yow Yàlla du la nattoo jabar ji mooy. Am na ci kum laajoon mu ne ko Aïcha mi nga xam ne xale la, benn bis daf doon mooñ rek di nelaw, sunguf ba benn rab ñëw lekk ko, kooku du def loolu. Yàlla nag ne walaw laa is samixtumoo qultum maa yakunu lanaa an natakallama bi haza subhaanaka haza buxtaanun asim. Lu tee ba ngeen ko déggee ngeen ne du ngeen ci wax. Bu Yàlla ne yahisakumullahu an ta'udu li misli abadan, mu ngi leen di waar lu mel ni bu leen ko waxati mukk. Mu Yàlla walaw laa jaa bi arbaat sooda, mu ne lu tax indiwu leen ñeenti seede? Bu ngeen déggati xew-xew yi ñuy tuumaal ni indi leen ñeenti seede yi wane ne moo ko def. Walaw laa yi ñëw ci alquran bëri di seetal Aïcha. Kon am na particularité rek, Yàlla wàcce na alquran di ko seetal. Moo tax maanaam Seex al Islam dafay wax ne benn xale bu jigéen, benn jànq boo xam ne Yàlla dafay toppatoo mbiram bay wàcce ay alquran di ko seetal. Kon Aïcha ko am may la. Beneen bi, Aïcha maanaam solo na 2000 hadis ak 210. Boo demee sa maam Alaaji Maalik daf ko woy, dafa wax ne faqiatun xadda wardin xarrawat xabarat min baxda alfay hadis wa hiya lam tulimi. 2000 hadis ak 200 hadis ak 10 hadis, maam Alaaji Maalik bu ne Aïcha solo na ne yonent bi moom moo wax loolu. Kon kooku indi na ci diine ji lu bari. Ñu ne yonent moom la waxoon ne xusoo nisfu diinikum anaasi umayra, jàppee leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xonq si. Am na ñu ne hadis bi wérut, waaye bi wérut 2000 hadis ak 210 ku ko solo ci diine ji indi nga lu bari. Maam ndonga Aïcha la Yàlla may keroog ba yonentu di génn àddina, maanaam ci bisu ayam la, bis bi mu ayee ci la yonentu génn àddina. Ndax yonentu ba mu feebaree dafa wax mu ne nañ koy wëral la rek, moom daal ku mu aye rek nañ ko fa yóbbu mu dem foofu. Jigéen ñi ñu ku mel ni Sawda mu ne suñ aye may nañ ko Aïcha, ca néeg Aïcha la génne àddina, maanaam ca bisu aye Aïcha. Beneen bi tegu ci fi ñu ko denc ci Madinatul Munawwara noonu, fi ñu ko denc noonu, fi nit ñi di dem di siyaare, foofu mooy néeg Aïcha. Ndax ab yonentu kenn du ko toxal fu mu génne àddina. Ba yonentu di génn àddina, Aïcha ngi dund 18 at la xayyun la dund. Moom Aïcha lim dund yépp daf lay jox 60 at ak juróom-benn, moom la ñu tënkee Allahu wa humruha fi wakamin, loolu la borom xilaas wax. Ñu tënkaat ko beneen tënk muy Allahu, mooy 60 at ak juróom-benn turu Allahu la Aïcha dund. Ba yonentu di génn àddina, moom Aïcha mu ngi am 18 at, boobu jànq la. Gannaawam nag kenn takkaatu ko fa, ndax yonentu maam oustaz ay soxnaam kenn du leen takk. Alxuraan wax ne wala tankihu aswaajuhu min ba'di abadan, Yàlla mu ne gannaawam bu leen takk soxnaam mukk. Mu nekk te nag li ca xew borom ci ulamaaw siira ñu ne nee boobu noonu yonentu génne àddina ñu sul ko fa, Aysa fa la nekk ak bàmmeel bi moom itam ba Aboubacar ñëw ñu sul ko fa. Ñu ne ba Omar ñëwee nag la génn foofu. Kon daal laaj nga jigéen joo xam ne ku màgg mbir la, ku màgg mbir ba alxuraan di tudd ay mbiram, jigéen joo xam ne ju mag a mag a mag la ci lislaam, wax na ci lislaam loo xam ne lu bari la. Kon ci sa laaju Aïcha boobu.
Waaye imaam, jërëjëf ci tontu bi nga xam ni tontu nga ko laaj wi. Dafa tombeek nag li nu cëraloon ci waxtu dab nu. Ñu daal lay jox kàddu nga tàggoo.
Jërëjëf oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yëpp, di ndokkee rek borom kër gi, suñu directeur général Alaaji Youssou Ndour ak personnel bi koy jàppale yëpp, directeur Ndiaga Ndour ak Bouba Ndour ak Birane ak suñu réalisateur bu mag bii di Alaaji Mao Cissé ak ñi ngi seetaan ñëpp ci àddina, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Oustaz, ci li nga xamante ni nii mooy laaj yi nga xam ne jib na fi nga tontu ko, ñu ngi la ci sant di la gërëm. Ni nga ko waxee, di sant di gërëm ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi yëpp di sunuy kilifa. Tàmbale ko ci Youssou Ndour ba wàcc ci suuf. Ñoom boobu ak Njaga ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ziar leen, Birane bàyyiwunu kenn. Alaaji Maawa Cissé, jërëjëf ci waa Rési, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi woon foofu ci liggéey wi. Ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm, joxaat leen dig daje incha allahu rabbi suba ci waxtu wi seen émission Fatwa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا.